Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali yaa rajaaya kuni. Mbokki, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen waa Basmala TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di leen jox wàccuwaay wi leen Yàlla jox. Ñoo ngi bég bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñooy topp chaîne bi nga xam ne muy chaîne YouTube boo xam ne lépp yi njëriñ rek fii lañ koy jàllale, incha allahu rabbi. Mooy ni ma koy waxee rek, naan fii duñ fi jàngale lépp leen loo xam ne yëfi kii la, ndax loo xam nañ ko jërëbu def ko, gis ko, defati ko, gis ko, incha allah. Ci loolu rek la ñuy ñëwee génn bu soobee Yàlla. Waaw, tey bu ngeen gisee lii sax, xam ne wàllum jubóole, xam naa dinañ ne li ci bari, xanaa wàllum jubóole moom li ma koy dugal bari na, waaye nit ñee ma koy laaj, nit ñi ñoo ma koy laaj. Am ñoo xam ne dañ may woo téléphone di ma ko wax, am na si ñoo xam ne dañuy may envoyé vocal di ma ko wax. Moo tax lépp lu mu ci mën a demee rek, ñu mën a fexe ba seeni bëgg-bëgg rek ñu defee ko ci anam bi gën. Ci noonu la ñuy taxawee, incha allahu rabbi. Bu ko defee, ñoo ngi bëgg bu baax ci ñi nga xam ne ñooy partager suñu vidéo yi. Gis nañ leen bu baax a baax, ñu ngi koy partager, ñi nga xam ne ñoo nekk Europe, Sénégal, ñëpp rek, àdduna bi, ndax vidéo yi moom daanaka dama naan wër na àdduna. Waaye ñoo ngi bëgg bu baax a baax a baax a baax. Te it kontaan na bu baax di leen wax ni képp koo xam ne daa am laaj rek, comme na ma koy waxee rek, koy bind ci commentaire bi. Bu ko defee ñu mën a xool nuñ ko defee, incha allahu rabbi. Bu ko defee, baat bi moom daanaka ñu baree bari miin nañ ko moom, muy wa alxaytu alayka mahabbatan minni. Waaw, bari na ci yoonu yoo xam ne ci wàllum jubóole da ciy dox. Waaw, muy famille boo xam ne dañoo dëngoo ak ñaari nit ñoo xam ne dañoo nekk te jubawuñ, wala ñoo xam ne it maanaam ñaari xarit yuy ànd te jubawuñ. Loolu yëpp bari na ci lim ciy dox ci wa alxaytu alayka mahabbatan minni. Waaw, bari na ci ñoo xam ne, bari na ci mag ñoo xam ne ci baat bi rek dañ koy ada tëgg ko xaatim, defaral ko xaatim mu sallas wala mu rabba, dugalee ko, wërale ko wa alxaytu alayka mahabbatan minni bi ba mooy baat bi. Waaye daa am baat boo xam ne moo ci gën a gaaw, mooy nii ñu ko defee nii, nga xam ne tëggee wuñ ko xaatim, defee wuñ ko dara. Ndax boo déggee xaatim mooy maanaam poñe Yàlla la. Waaw, xaatim mooy poñe Yàlla la. Mooy li waral poñe Yàlla la mooy xaatim moom du ma ne bal la, déedéet, ndax bal mën nga koo dóor mu mooy. Xaatim dama naan kënu la moom, fu mu foo ko xasee ba dóor rek moom foofu moom bu yeggee day mokk moom. Loolay xaatim. Moo tax mu doy waar. Moo tax ñaan la ñi nga xam ne miinuñu xaatim nañ bàyyi xaatim. Loolu maa ngi koy dégg ñu baree bari di ko wax, te it dëgg la, ndax benn rek bu tëjee nit, 100 kaamil sax mënu koo tijji, benn xaatim bu dam. Kon moo tax dafa mat a bàyyi xel. Maanaam lii nii nga xam ne indil nañ leen ko tey, muy baat bi nga xam ne day dox ci wàllum jubóole, muy baat bu am solo lool te it gaaw lool ci wàllum jubóole. Ci 3 fan, diiru 3 fan rek moom nga gis ci résultat bu yéeme moom. Waaw, lii nag bariwul sax ñu ko miin moom. Lii secret mag la. Waaw, lii secret mag la. Moo tax li ma leen doon wax naan leen man secret mag yi laay génne di leen ko yox. Waaw, boo xool wa xaytu, gis ñaari miim yi, waaw, mahabatan bi ak min nii gi, nga xam ne bariwul loo koy gis. Waaw, koo xam ne rek mun na ne gis naa ko wala am naa ko rek, man ñeme naa ñu toog jotaay. Waaw, te it bari na ci li muy dox ci wàll xaytu bi, bari na ci lu baree bare, ndax baat bi maanaam day maye tur. Wa alxaytu alayka mahabbatan minni, maanaam day nopp jigéen, di nopp ñaar ñi nga xam ne dañoo bëggante, jëkkër ak jabar. Lii dajay gaaw. Wa alxaytu alayka mahabbatan minni bi muy loo xam ne du yëfi caaxaan. Waaw, li tax du yëfi caaxaan mooy loo xam ne Bu ma demee ba noobal nit mu dëgër bopp lool, ma jaar fu ne mu dëgër bopp, bu ma ko defee lii, bu ma koy sëf mu gaaw jàpp. Moo tax maa ngi leen di jox secret boo xam ne gàtt na de, waaye am na solo lool. Wa alxaytu alayka mahabbatan minni. Léegi nag mi ngi nii, leen waxit ni am na ci ay jaaro yoo xam ne dañ koy defar, jaaro yoo xam ne wàllum ubbeeku ci lay dox. Waaw, am na ci yoo xam ne dañ koy def, am na ci ay sangat yoo xam ne sangatu basmala, muy bismillahi rahmaani rahim, yoo xam ne 12 fan nga koy sangu, waaye bind bi 12 fan lay doon. Mu am yenn yu muy àndal yoo xam ne xëy na duñ ko mën a tudd fi, waaye ku ko soxla rek incha allah, numéro yaa ngi foofu rek, boo ñu kiiwee rek incha allah ñu fexe noo ci amee. Moo xam foo mën a nekk, moo xam nga nekk Sénégal, moo xam nga nekk Europe, foo mën a nekk rek incha allahu rabbi ñu fexe ba nga jot soobee Yàlla. Lii ay ñëwaat ci wàllu wi niñ koy defee, muy boo bindee wa alxaytu alayka mahabbatan, mim bu njëkk bi danga koy ibbi comme niñ ko defee nii. Min nii gi, mim gi moom it danga koy ibbi, maanaam ñaari mim moo ci nekk. Maanaam mim bu njëkk bi da nga ci def turu ki nga xam ne moo bëgg. Bu nekkee ku góor ki moo bëgg, moom turam mooy nekk ci mim bu njëkk bi. Bu nekkee ku jigéen ki moo bëgg, mim bi day nekk ci mim bu njëkk bi, turam ci mim bu njëkk bi lay nekk. Waaw, képp ku ci mën a bëgg rek moom mooy féete ci mim bu njëkk bi, keneen ki moom mooy féete ci mim bu mujj bi incha allahu rabbi. Maanaam lii boo paree, boo ko defee nii ba pare danga koy sëf fu diis, nga yëkkati lu diis rek, nga xam xeer diis nga yëkkati ko nga def ko ci incha allah. Boo ko defee moom, maanaam ci saa si moom, bu nekkee li nga def moom normal na, ni ma ko waxee defee nga ko noonu, maanaam ñi nga ko defal moom ci saa si moom da ngay yëg ni seen bopp day metti. Waaw, metti bi bopp bi di metti mooy waral nga xam ne mbir mi nga doon def jàpp na. Waaw, waaye ñaan nañ sóoraale, ndax ñaan moom dafa laaj sell. Waaw, ndax musoo bind jékki-jékki wax la ne la defal nangam bi, nga bëgg a bind rek noonu rek mu jàpp. Déedéet, Yàlla kenn du ko nax. Yàlla danga koy jàmm, dangay sell. Waaw, nekk ci moom di julli, mu jaral la nga nekk ci def lépp loo xam ne da koy digle, di bàyyi lu mu tere. Ndax da ngay gis ñoo xam ne maanaam dañuy, ngeen baal ma ci kàddu, dañuy moy di moy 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 ba moy gi laaj tàggi seen yaram. Waaw, sobe gi bari ci ñoom, ba pare ñu bëgg a bind Yàlla accordé loolu. Loolu moom daanaka nax seen bopp la, waaye du nax Yàlla. Nañ bàyyi loolu xel bu baax a baax baax a baax incha allah. Léegi baat bi nga xam ne moom laa leen wax ni noonu lañ koy defee. Ki bëgg moom mooy féete ci mim bu njëkk bi, ki ñu bëgg moom lañuy def ci mim bu mujj bi incha allah. Ba pare danga koy sëf fu diis rek nga bàyyi noonu incha allah. Kon tey lii laa leen indiloon. Ko defee incha allah seen question yi ngeen def ko ci commentaire yi te ngeen bës j'aime bi, ndax dañuy dooleel bu baax a baax te day tax ñu gën a def vidéo yu xam ne da ngeen koy bëgg, day méngoo ak jamono. Ndax vidéo yu méngoo ak jamono daanaka boo xoolee jamono ji lenn lañuy gën a utiliser muy wàllum ci boole wàllum nopp. Kon nag dafa mat a di soññee bu baax a baax a baax. Waaw, incha allahu rabbi nañ ko bàyyi xel, ndax lii day loo xam ne du yëfi caaxaan. Waaw, loo xam ne lu wér a wér a wér a wér. Te chaîne bi bëri na ci ay boroomi xam-xam yu fi nekk yoo xam ne ñu ngi ci biir chaîne bi te ñoo ngi bàyyi xel li ñuy dugal. Buñ fi dugaloon lu bon dañ koy def ci commentaire yi, boobaa kenn du ci mën dara. Waaye alhamdulilah ba lépp loo xam ne def nañ ko fi rek, ragal nañ ci suñu borom te duñ fi def loo xam ne day lor nit. Ok, mi ngi noonu, nañ leen ko bàyyi xel. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.